Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Na lii xool yi, wax dëgg Yàlla Fadel, tey moom dañoo jóg pour justice pour Aziz Dabala.
Ñu gis sa yaay, état bi mu toll wérul, war a suivre beneen opération. Nan lay dundee boobaak léegi lii nga xam ne tey dalaat na ci kawam?
Metti Fadel, metti metti, wax dëgg Yàlla, parce que am na lu ñu bett daal, ndax au commencement ba tey ji yaa ngi dégg chaque jour dañ naan bàyyi nañ, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Def yoon boobu ba tey ji nag, comme ni ma ko waxee, ñoo ngi wax ñoo ngi bàyyi yoon def liggéeyam, mais nag wax dëgg Yàlla lii moom moo tax ñu jóg tey moom.
Ah, dafa mel ni tey jii.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Mun nañ ne génnub àdduna ki nga xam ni moo di Aziz Dabala foofee ca Pikine, ba jàpp ki nga xam ni moo di jarbaatam googule di Wally, waaye nekk na acte yi nga xam ni saa su ne ak génnub ki nga xam ni moo di Nabou Leye jur na coow bu baax a baax. Ginnaaw ji ñaar ñi seen génnub àdduna bi le, gis nañ bu baax coow li nga xam ni amoon na ko foofee ca Pikine, waaye dafa rawati ci mim réew di Sénégal ba jàpp biir réew ak ci leen li nga xam ni moo di plateforme yi le. Tey jii ñi nga xam ni ñoo di njabooti kii la di Aziz Dabala, rak sërëm bii di wuyee turu Aïda, sa moom Aïda daal nañ ne jamono guñ toll nii mer ba fut la daal di xamle ak ànd ak seen njaboot googu ñoom ñu le foofee nga xam ni moo di Pikine ci ginnaaw génn ki nga xam ni moo di Nabou Leye. Ndax kat ñoom dañaa jàpp ni jamono guñ toll nii lii teguñu ko ci yoon benn yoon, waaye nag lu mënta am ba am, moom mi nga xam ni moo di Aïda daal dinay gëm Yàlla bu baax, waaye tamit daal di xamle lu ci mënta am dinañuy bàyyi saa su ne comme niñ ko daan waxee na yoon def liggéeyam, waaye yoon def liggéeyam googulee taxul benn yoon ñu ne Nabou Leye moo def li nu mel. Ñoom lañ daal di xamle moom Aïda nekk sër kii la di Aziz Dabala. Waaye nag daanaka jamono guñ toll nii moom dafa am lu bëri li nga xam ne luy ñuul ci soow mi la, ba tax na mu jaaxal leen. Loolee moo tax ñu daal di génn ci seen pataaral gi nga xam ni nekkoon nañ ko, donte sax saa su ne dañ doon wax naan nan yoon def liggéeyam. Tax na moom Aïda daal di xamle kii la di avocat am yëgul benn yoon génn kii la di Nabou Leye, te ginnaaw bi nga xam ne moom moo ko daal di xamal na ko Nabou Leye génn, loolee dafa ne mënul nekk benn yoon. Waaye nag daal dinay ñëwaat moom avocat bi ci lendemain bi daal di confirmer ne dëgg la, Nabou Leye daal dinay génn. Loolee mu nekk ay mbir yi nga xam ni yéeme na, doy na waar. Waaye nag lu mënta am ba am, moom li ko jaaxal moom Aïda mooy naka lañ mën a bàyyee kii di Nabou Leye ci jàpp ñi nga xam ne huit personnes la ñu woon. Ndax kat jamono gi ñu toll nii, ginnaaw bu ñu bàyyee Nabou Leye, des na sept personnes yi nekk foofee ca prison ba. Kon nag lan moo waral yoon daal di ne woon ki nga xam ni moo di Nabou Leye dañ kaa topp, dañ ko doon soupçonné, tey jii ñu daal di bàyyiwaat ko mu génn te daal di téye ñi nga xam ne ñoo di sept personnes yooyu foofee? Ndax kat dañ jàpp ne woon yoon moo daal def liggéeyam ba jàpp ñoom ñu lile. Kon nag tey jii yoon bu daal di génne waatee kii di Nabou Leye, kon nañ ñi nga xam ne ñoo di famille boobu bi lee di famille kii di Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Waly di jarbaatam goole. Kon nag Aïda ak i mbokkam ñoom ñu toll jamono guñ toll li ñuy sàkku du lenn lu dul wàllum yoon génn indi ay leeral lan moo tax ñoom ñu daal di jàppoon ñoom ñu leen téye leen, tey jii ñu bàyyi ki nga xam moo di Nabou Leye ba léegi ñu des kenn bàyyi leen, lan moo waral li nu mel. Moom nag Aziz Dabala, Waly ak ñi nga xam ne ñoo di njaboot gi, rawat na Aïda di sëram, loolu nag lay daal di sàkku ba léegi. Pikine jamono guñ toll ni takk ba fat lañ def ngir kat yoon daal def liggéey, waaye tamit yoon daal di fësal génneel ay xibaar lan moo tax ñu bàyyi Nabou Leye daal di génn. Mu nekk mbir yi nga xam ne lu daal di yéeme la. Daanaka jamono guñ toll nii moom Aïda lu mu daal di xamle mooy ginnaaw daal dinay déggante ki nga xam ni moo di Nabou Leye. Nabou Leye ba mu ñëwee foofee daf ko daal di xamal jamono gi lépp leer na, moom nag dinaa la woo, waaye day gis na ni boobu ba léegi Nabou Leye woowu ko benn yoon, te moom mi le jour boobu dafa nekk bis bi nga xam ne dafa jàppoon, moo tax woowul benn yoon ki nga xam ne moo di Nabou Leye ngir kat mu daal di koy leeral. Waaye nag lu mënta am ba am, bëgg nañ justice saa su ne muy def liggéeyam, waaye tamit rawat na mu génn leeral lan moo tax Nabou Leye daal di génn. Kon nag gël ëllëgu suba Nabou Leye ci nga xam ne moo di Pikine nan la nar a demee, waaye nag lu mu ci am ba am, yoon ñoo daal di jàppoon, yoon dañoo daal di bàyyi. Bu leen di fàtte di abonné fi nga xam ne moo di Buzz Actu 221.